Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Société industrielle de transport et d'aménagement du Sénégal, SITRAMS.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Yow mi bëgg wàllum nettoyage, vidange wala sax ay gravats yu nga xamante ni dala sonal sa gox wala sa kër. Dañuy yëngu tamit ci wàllum fabrication de caisse, construction de bâtiment, waaye itam remblaiement de terrain. Bu bëggee aussi ci wàllum pavage, dinañ la jaay ba noppi daal di lay poser. Ñëw leen gaaw fii ci cité Damel, villa numéro 238 au deuxième étage, wala nga wooñu ci suñu numéro de téléphone bii di 33 860 33 31, 33 860 33 31. Sitrams moo leen di ñaanal màggalu jàmm.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, seen kàddu di leen dalal, waaye itam di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun fii ci Touba Mbacké. Ñu nekk plus précisément fi nga xam ne mooy Ndidi, kër Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makaarimal Axlaa. Ñu gis que ni sax que màggal gi suba rek moo ci des ci waajtaay lu ñu gis ni que fii ci Ndindi, ki nga xam ne mooy kër Serigne Abdou Karim, képp ku fiy dugg dañu lay digle ngir nga daal di respecté li nga xam ne mooy mesure barrière yi, ndax ñi nga xam ne ñooy nekk fii ci bunt bi duñu nangu benn yoon benn nit di dugg fii ci biir kër gi te respecté woo ak ndigal yi nga xam ne sëriñ bi moo daal di ko digle. Ci noonu rek dañuy daal di ànd ak yéen, ñu daal di tàllal suñu micro ci ñenn ñi nga xam ne mooy pèlerin yi ñu ñëw fii ngir daal di fi amal seen ziar, ñu daal di am ak ñoom waxtaan. Suñ leen mayee tuuti ñu wax leen ngeen topp ñu ngir ñu daal di leen digtal lépp li nga xam ne xew na fii ci biir kër gi. Ki internet yi seen kàddu yi ba tey ñu ngi fii ci Ndindi, kër ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makaarimal Axlaa. Ñu fekk fi benn taalibeem boo xam ne moom daf koy sikaral di ko jàngal li nga xam ne mooy xasaayit. Ñu daal di koy bàyyi mu daal di nuyoo. Sëñ bi, tur bi ak sant bi.
Waaw, ñu lay delloo ziar baax a baax, soxna Amina. Serigne Fallou Maraxib, waaw, jàmm gën kër Sëñ Sidi Alxuraan. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di leen ziar baax a baax a baax.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekkoon ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Mara. Ñu bëggoon a xam rek lan mooy sa relation ak Serigne bi, maanaam li nga xam ne moo la boole ak Serigne bi.
Waaw, Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makaarim Axlaa, ba may xamante ak moom 2013 la, boobu yàgg na. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi koy fàttali ko, ma yëkkatal ko xasida gi ñuy wax Tufatu alhamdulillahi wasalla abada ala lazi bihi lanal huda abada. Ba ma ko yëkkatalee ba mu jeex, mu woo ba mu ñëw, mu ne sëñ Fallou jàppal rek dina baax incha allah rabbi. Fii ngeen taxaw, taxaw naa fi yëkkatal ko xasida boobu. Jëwrin bi ñuy wax jëwrin Murin Bay ma ngi fi taxaw. Sëñ Abdou Karim woolu ko ba mu ñëw, ne ko neel sëñ Fallou maa ngi koy déglu baax a baax a baax. Boobu ma booleeg jëwrin ñuy wax jëwrin Murin Bay, ñu ànd ànd ba fet. Sëñ Abdou Karim jox ko ndigal ñuy ànd. Waaw, saa su tegee tànkam Dakar nag dina ma woo ni ma baa yaa ngi si jàmm, di may nemmeeku. Loolu moo waral ma fi faral di ñëw di yëkkatil sëriñ Abdou Karim Mbacke ay xasida yu tawfeex yoo xam ni te ci am ak yëg-yëg bu baax a baax. Te xasida bala moo neex ki nga koy yëkkatil mu yëg ko. Te sëñ Abdou Karim dama seetlu fu ma yëkkatee rek day naa danaan tekk di may déglu. Moo ne yaqulu Abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu bismillahi wa huwa arrahmanu wa huwa rahimun xaadilil amaanu. Moo tax ma ne déglu leen ma ma way Baay Karimu Fàllilu, mooy ku fi doon Seex Fàllilu. Wallahi kii mooy Seex Fàllilu, Baay Karimu Fàllilu. Alaaji Fàllooy borom kun te roof na ko mbootu kun ba lu mu wax Yàlla ni kun kii mooy Seex Fàllilu. Alaaji Fàllooy borom ndindi, jox na ko muy def di dindi, teg ca kuréel mu gindi, kii mooy Seex Fàllilu. Man Fàllu Maraaxib toog naa bis bëgg a gis sama turandoo, ma tëdd guddi li saxaar mu won ma Baay Karimu Fàllilu. Kon kii mooy Seex Fàllilu, nañ nangu ni mooy Fàllilu tey fal di follilu. Baay Karimu Fàllilu, yeesal nga tey sa tooli maam, doon nga sa baay doon sa maam, doon nga sa baay doon sa maam, Baay Karimu Fàllilu. Moo tax dañun sant nañoo ndax Baay Karimu ñang nañoo makaarimoo te xel nañoo Baay Karimu Fàllilu. Wahab la naal makaarimal axlaaqi, Bamba ko wax sa man la boo sifaa yi. Wahab la naal makaarimal axlaaqi ma xal taxaa boobu bi laa siqaaxi. Sëñ Abdou Karim Mbàkke borom makaarim axlaaq, boo ñëwee këram ñëw Ndindi, da ngay jàpp ne sax nii ni mooy màggal gi ak ni fi mbooloo mi di ñëwee. Dara waral ko lu dul mooy mën a teral gan ak yëg doomu aadama. Ndax màggal Sëñ Tuubaa 18 safar, lépp loo ci def rek daa nekk bis boo xam ne doo ko rëccu, karam rek ngay jëm. Ndax Sëñ Tuubaa dañu xarajtu yowma sabti za min asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Fii sahri safar la àndeeg waa ahlu badar, Ahmadoo gore, Ahmadoo sagal safar. Moo tax ma ne su ma doon heure di 18 heures 18, man Fàllu Maraaxib su ma doon weer kon ma doon weeru safar. Ahmadoo ni woon ñu màggal bisub 18 safar, santale ko Yàlla ci bisub 18 safar. Moo tax ku màggal bisub 18 safar, jihaar nga, añ nga, omar nga ak nga defar.
Ni teg gi nekk malaaka ñëpp ko fay teew ngir dara jëy Seex Bamba bis bi leesiw. Mboolem kuy jullit dina fa teew, tiijaan bi dina ñëw, laayeen ba ñëw, xaadir bi cana ba danañ fa teew. Pël yaa ngay jaay xer yi, jaay nan nag yi ba pare bay soog a teew, naari gànnaar gëléem poulailler seen atee ngi teew. Minicar ñëw, bis, car, sept place soog a teew, avion, saxaar, hélico seen atee ngi teew. Ataaya naana, pom ak banaana, kokok ananas, waajal ko màggal. Kafe ki suukar, Fanta, coca njar li dem ci ab biir, waajal ko màggal. Wutal ginaar saaf, roof ko ba mu saf. Ay waay, boole ci ay yëf mu dem ci màggal.
Voilà, mi ngi noonu, mu ngi noonu. Mu nekkoon ku baax a baax ki nga xam ne mooy yëkkatil ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Karim Mbacké li nga xam ne mooy xasida yi bi. Ku mbokk internet yi, seen kàddu yi di leen dalalaat bu baax fii si Touba, plus précisément fi nga xam ne mooy kër Serigne Abdou Karim Mbacké. Tey nag ñu ñëw daal di fi tese benn comité de santé, maanaam ñi nga xam ne ñooy jàppale pèlerin yi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe bu ñu ñëwee fii ci màggal. Ñu daal di dalal benn soxna rek, ñu daal di koy laaj turam, mu présenté, ñu daal di door ak moom benn waxtaan. Soxna si, ginnaaw bi ma la nuyoo, ma bàyyi la nga présenté ak mbokki internet seen kàddu yi, tur bi ak sant bi.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Koumba Dieng, madame Ndir, nekk agent de santé communautaire fële sa Yoff, ñu koy wax Philippe, district ouest, Philippe Maguilen Senghor. Mais nag ñu di murid, di taalibe sëñ Abdou Karim Makarimal Akhlaq, sangub jikko yi nga xam ne ci loolu la yar askan wi. Su màggal jotee, duñu ñëw rek pour ñëw comme ni ko ñëpp di defee, dal ci kër ñuy togg la jox ngay lekk di naan, mais dañoo gis ne dañoo war a liggéeyal askan wi. Li ñuy liggéeyal askan wi lan la? Li nga xam ne mooy sunu wareef ci li ñuy yëngu di ci liggéey, muy wàllu wér-gu-yaram. Dañ ci doon ànd ak ay ONG di ñëw di tànt ci buntu kër gi. Yaa de cela ren la am 7 at, 7 ans. Suñu ñëwee doon nañ ci ànd ak benn ONG bu ñuy wax Marie Stopes International, mais Yàlla dafa def bi mbas mi duggee, yenn partenaires yi mënatuñu ñëw ci comme day dajal rassemblement bi la ñuy bañ. Ñun nag comme suñu mbir la te ay murit la ñu ñemewuñ ko, ñu dagwaan ci sëñ bi ñaan ko pour am suñu yëfu bopp, mën na ñëwul suñu bopp ba duñ ci ànd ak benn partenaire. Léegi nag partenaire bi terewul def na ci dooleem, ndax jàppale na antenne médicale bi bari na fi, ndax agent de santé yaa ngi fi. Suba sax lay ëpp ampleur soo fi dikkoon, parce que ku mel ni waa Croix Rouge ñu ngi fi, ñoom seeni sekk ñu ngi fi, yeneen agent de santé ñu ngi fi. Suñu dikkee dañuy toog, kenn ku ne sa dërëm ak sa ñaar dërëm. Ren nag ñu ci remercier ministre de la santé parce que moo ñu ci jàppale suñu mënee antenne bi, ndax dañ ko sasoo woon ak bàyyi daaw, mu ñaanal ñu ci ren Yàlla mottali ko. Ñu ñëw fas ne fee def. Tey la woon, depuis mardi ñu ngi fi ci distribution de masque, alcogel pour mesure barrière yi ci Covid 19 bi. Mais suba dañuy def offre de service ci santé, ñëpp loo xam ni pèlerin yi soxlaa nañ ko fi, ndax ku ne xam na ne dafa tàng. Ñu mën cee taxaw sa taxawaay te duñ la laaj dara. Suñu paree dinañ def rapport bi, jébbal ko, tàgg ko mu bàyyi ñu. Bu nu paree dañ ko koy jébbalaat, jébbal ko waa kër docteur yi nga xam ne ñoom la ñu ministre bi boole ñu jox ñu. Ñu ci de passage remercier docteur Dieng ak docteur Lo bi nga xam ne moo yor pharmacie d'approvisionnement bu Touba. Ñuy rafetlu lool seen taxawaay ci askan wi, ndax mënoon nañu ñëw bu fii, wax dëgg Yàlla mu jafe lool, mais yombal nañ ñu ko. Comme li ñuy wax rek, Sëñ Tuubaa moom amul tànki gannaaw, tànki kanam la am.
Voilà, mi ngi noonu. Ñu gis ni que sax fi nga xam ne mooy Touba, bu li nga xam ne mooy màggal daal di jotee, maanaam mbooloo mi fiy nekk, est-ce que yéen ñi nga xam ne yéen la ñu dénk wàllum wér-gu-yaram, seen di ngeen conditions yi, est-ce que les conditions sont réunies pour ngeen daal di satisfaire ñi nga xam ne mooy pèlerins yi nekk fii ci Touba?
Waaw, les conditions très bien réunies, parce que toutes les structures sanitaires dafay am antenne médicale 24 heures sur 24, du ñu tëj, ñu ngi liggéey, nekk ci disposition population bi. Am na waa SAMU dañuy ñëw jàppale leen, ONG yëpp dañuy ñëw jàppale leen, lépp lu ñuy yëngu ci wàllu kër docteur. Barki démb lañ ñëw inauguré ñu suñu hôpital mag boobu nga xamante ni niveau 3 au niveau de Touba. Léegi tey tout le partout dans le Sénégal, niveau national, malade bu mu munti doon tey dañ koy traité fii si Touba. Mu nekk suñu mbégte, yàgg nañ ko def nag. Amoon nañ suñu benn association bu ñu bokk bu ñuy wax ASCADO, ñëw na fi ba semaine week-end passé ak fondation Soxna Bali Mountakha. Def nañ fi 3 jours yoo xam ne ñëw nañ dindi gii ci hôpital bi, mais on a consulté plus de 2000 personnes. Wax dëgg Yàlla, kon ñu ngi satisfait besoin pèlerin yi fi ñëw, te fu nekk la nit di jóge di fi ñëw, dikk ak sa tawat. Am ñoo xam ne peut-être seen loxo jotul seen gannaaw, suñu dikkee dañuy profité ci antenne médicale yooyu, ñu mën leen faj, may leen seen garab te duñ leen laal dara, ci barke Serigne Touba mi nga xam ne moo ñu fi dajale.
Voilà, mi ngi noonu. Est-ce que seen liggéey bi da ngeen koy def mu nekk loo xam ne don rek la, wala après au retour da ngeen ciy gagner quelque chose?
Ñu ci daara ñooy wut cotiser suñu bopp, jël suñu bopp transport, ànd ak suñu ay collègues. Ñu ngi nii toog, ma di leen remercier de passage. Ñenn ñi tey dañu naajee egsi, muy deuxième vague oto bi, ñu ngi fi ñu dal Mbàkke, mais suba ñoom dañuy ñëw, ñu àndandoo ñun ñëpp ak ñi fi nekk ci kër gi, ñu def ko ensemble liggéey.
Une dynamique boo xam ne esprit d'équipe la, ñëpp a ci ànd, ñu satisfaire besoin wu pèlerin yi. Wax dëgg Yàlla, séntuwuñ ci dara. Liñ ci séntu mooy bu ñu paree tàllal sëñ bi suñuy loxo, mu ñaanal ñu, te lum nu ñaanal da nga koy gis.
Donc mi ngi noonu, daanaka bu ñu comprendre li ngeen koy defar, da ngeen koy defar juste mu nekk acte de bonne volonté. Est-ce que li ñu bëggoon a xam mooy que ni di ngeen jànkonte li nga xam ne mooy jafe-jafe ci li nga xam ne mooy liggéey? Certes sax am na nit ñoo xam ne yenn saa yi dañuy du ñu ànd ak de bonne humeur. Est-ce que yéen, nit ki ak situation bu mu mën a ñëwee, di ngeen ko dalal ba xelam daal di dal?
Bu baax, parce que am na ay acteurs communautaires ci suñu biir, am na ay bàjjenu gox. Acteur communautaire boo ko déggee mooy relais communautaire. Am na aussi bàjjenu gox ci suñu biir yoo xamante ni wàllu accueil rek moo leen fi indi, ndax nit ki nga xam ne dafa ñëw ak jàngoroom, ñëw ak li koy metti, bu sañoon dara du ko jot, mais mu ñëw vers toi, da nga ko war a déglu benn, dalal ko. Te ñun taalibe murid dañoo jagleel ñuy dalal doomu aadama, di ko toppatoo ci esprit tranquille, ba nga xamante ni li mu fi indi, soo waxtaanee ak moom rek, 99% jafe-jafeem dafay sentir ni wàññeeku na. Nga door ci nag ci sa xam-xam bi la Yàlla dénk, nga saytu ko yaramam, seet ay garab yi nga xam ne moom la soxlaa te ñu yore ko, ñu jox ko ko ci disposition. Kon defe naa ni ku fi ñëw ak noo munti mel ak éducation boo amee, comportement boo indi, di nga fekk ñoo xam ne dinañ la soutenir, taatan la, déglu, ndax ku sañoon dara du la métti soo xëyee ba ngay dem kër docteur wala ngay dem di seeti kenn ku yëngu ci waa kër docteur ba mu lay fajal sa soxla mbaa muy xam sa soxla.
Est-ce que li nga xam ne mooy seen matériel médical yi ngeen di indi dina doy ak mbooloo mi nga xam ne ñooy nekk fii ci Touba?
Waaw, parce que li ministre bi déploré rek, boo demoon tey district wala nga dem région médicale, ñu wax la ñaata la. C'est des centaines de millions la ñu fi indi ci médicament boo xamante ni pour pèlerins yi kese la. Moo tax ku ciy def sa pàcc nga déposer au niveau du ministère de la Santé, daf lay revenir ci région bi. Soo dikkee, ñoom ñoo lay jox sa loowu médicament bi nga xam ni moom ngay dem liggéey, sa nombre de jours ngay wax. Soo paree, yow da ngay def sa rapport, nga jéggal leen ko, xamal leen ni kat li ngeen ma joxoon lii laa ci traité, ñii laa ci fajal seen soxla.
Ma bëggoon a xam rek li nga xam ne mooy liggéey bi naka lay demee, maanaam waxtu yi nga xam ni moom ngeen ko war a liggéey ci journée bi.
Suñu xëyee lañ fi nekk ba keroog garab yi di jeex. Su garab yi jeexul, besoin bi nekk fi, duñu wàcc. Saa 21 heures daf ñu fi fekk. Dañuy xëy 8 heures ou 9 heures ba 21 heures. Lenn mooy tax ñu arrêté heure de pause sax, bala ñoo pause sax pèlerin yi dem, nga xam ne ñoom ñu ngi dem xéewalu, ñun ñu door a am droit dem xéewalu. Mais bu ñu xéewalu sax, fi ñu toog la ñuy toog ak ñoom ba ñuy wàcc, ñu door a jël li ñu indil xéewal gi, door koo mën a xéewaloo.
Léegi kañ ngeen dooroon li nga xam ne mooy liggéey bi ak kañ ngeen di pare ginnaaw bu màggal gi jàllee?
Ñëw nañ depuis talaata bii passé. Fi mu nekk lundi bu ñu màggalee ba ci ëllëg sa la ñuy pare, incha Allahu rabbi. Su ko defee nag lundi ñu mën a daal di talaata ñu daal di ñibbi.
Voilà, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne kàddu yooyu moom la ñuy yëkkati. Ñu bëggoon la laaj rek juste sa mot de la fin ak ban sensibilisation ngay jox ñi nga xam ne ñooy pèlerins yi, alors que ni dañoo nekk ci li nga xam ne mooy contexte Covid 19. Naam sax gis nañ fii ci Touba am na ñoo xam ne li nga xam ne mooy mesure ak li nga xam ne moom la waa kër docteur santaane, ñoom jëfewuñ ko benn yoon.
Ah, fii de ci Ndindi, wax dëgg Yàlla, taxaw nañ ci, ndax li tax ñu ñëwoon talaata, dañ ci ànd ak benn partenaire, waa USAID, ñu jox ñu ay masque, jox ñu alcogel, ñu ñëw ci buntu kër gi jox ko ñi nga xam ne suñu mbokk Baay Faal. Kuy dugg ci kër gi gis nga da ngay takk masque, boo ko takkul boo dikkee dañ la koy exiger, parce que sëriñ bi ku ne gis na ko, commencé ko ci sëñ Muntaxa mi suñu xalif général, day takk masque. Ni ma koy waxee samay émission, di ko faral di wax ci may sensibiliser sama mbokk taalibe bi, day takk masque ba ay bëtam da nga naan presque du feeñ. Sëñ bi boo duggoon ci moom tey da nga koy fekk mu takk masque. Kon ku dikk ci këram gi war nga ko mën a takkal masque, respecté loo ko, respecté le ko mesure barrière yi, ndax li mu ñuy jàngal dina ko digal, teg ñu ci yoon, ci loolu lañ war a aw suba suñu xëyee.
Voilà, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko gërëm itam, di leen fàttali rek ñu ngi fii ci Touba, exactement fi nga xam ne mooy kër Serigne Bassirou Serigne Abdou Karim. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax itam, di ko ñaanal Yàlla daal di yàggal taxawaay bi. Ñu wax la rek nga daal di tàggatoo ak suñu mbokku internet seen kàddu.
Ah, di leen sant, di leen gërëm rek, wax dëgg Yàlla, parce que ñu mel ni yéen dañ leen soxlaa ci askan wi, ngeen ñëw di gis li ñuy def, ndax rien que ñun bugguñu sax ko fësal li ñuy def, parce que dañ koy def te Yàlla kese tax, ndax ab taalibe la rek bu ñëw indi addiya ci bis bi nga xam ne moom la sëñ bi def, ñu war cee indi suñu puus ñun tamit, muy lan loolu kase. Mais Yàlla xam na ni bugguñu woon sax ku ko gis, mais ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yokk seeni xéewal yéen tamit ci barke bis bi, di ñaanal suñu sëriñ, Yàlla yàggal ko fi lool, sëñ Mountakha Bassirou mi suñu xalif général, Yàlla yàggal ko fi lool tam wér balla ay sax, di ñaan at mu jot rek mu gën a yokk, suñu yéene gën a yokk, ba nga xamante ni dinañ dem ba dañ fiy def parce que weeru màggal gi yëpp pour satisfaire besoin yëpp, di ko defal sëñ bi ci daara yëpp aussi.
Voilà, yow itam ñu lay jaajëfal bu baax a baax ak sa équipe bi nga xam ne ñoom ngeen àndal. Itam ñu leen di fàttali rek, ñoom li nga xam ne moom la ñuy liggéey, ñoom xaaruñu ci dara. Ñoom nee nañ li nga xam ne mooy ñaanu sëriñ bi rek la ñu soxla. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax, lépp lu ñu bëgg ci seen liggéey bi rek, Yàlla daal leen koy. Naaw bi ñu la nuyoo, ñu laaj la tur bi ak sant bi ak fan nga jóge.
Maa ngi tudd Fama Gueye, maa ngi jóge Kër Massar.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk Fama Gueye, muy xam la ne mi ngi jógee fële ci Dakar. Soxna si, lan mooy sa yitte? Ñu ñëw fii daal di lay fekk ci kër borom Makaarimal Axlaa. Ñu bëggoon a xam lan mooy sa yitte ak naka nga gisee màggal bi ren.
Ah, dañoo ñëwoon daaw mu neex, ñu bëgg a ñëwaat ren ñaanaat suñu soxla comme daaw ni mu fa amee woon.
Waaw, moom pour gis ko, comme yéen ñi nga xam da ngeen di ñëw pour ziar si, pour gis ko yomb na wala yombul?
Ah, yombul moom. Boo mënee muñ dëgg di nga ko xaar, boo muñul dëgg moom doo ko xaar moom.
Voilà, mi ngi noonu, muy xamli ko sax ni pour gis sëriñ bi yombul. Mais naka ngeen gisee li nga xam ne mooy màggalu ren bi, comme dañoo nekk ci li nga xam ne mooy contexte Covid 19, en plus ñu gis que ni li nga xam ne mooy Touba dafa gën a bëri ay nit, ban jàngat nga am ci loolu?
Lépp rek nit ñi dañuy buuxante ngir sëñ bi, mais dañuy respecter mesures barrières yi, ñuy takk masque, di utiliser gel yi. Bañ na ko ba gel yi bari na fi, macha Allah.
Voilà, ñu gis ni que sax fii li nga xam ne mooy mesure barrières yi daanaka respecté nañ ko bu baax a baax, ndax gis nañ ni sax ci porte bi, bala ngaa dugg, soo takkulee sa masque duñ la bàyyi nga daal di dugg fii ci biir kër gi.
Waaw, parce que loolu moo am, ndax sëñ bi dafa ni nañu respecté mesure barrières yi. Bunt bi kuy dugg dañ lay jox masque, jox la gel nga raxasu, macha Allah.
Voilà, mi ngi noonu. Ñu bëggoon a xam rek sa mot de la fin, ban kàddu ngay daal di tàggatoo ak waa seen kàddu?
Xanaa rek bu ko defee ñi ñëw di ziyaare si, ñu def ndànk par ndànk, ndax sëñ bi joxe na, nee na kuy ñëw na nga takk sa masque, boo ñëwee ziyaare génnaat. Dugg bi moom jafe na lool, mais nañ ko jaayante rek.
Voilà, mu ngi noonu. Ñu gis ni que sax pour dugg fii ci kër gi yombul, boo amul li nga xam ne mooy patience rek doo fi mën a dugg. Ñu lay jaajëfal soxna si bu baax a baax, di la gërëm, waaye itam di la ñaanal màggalu jàmm.
Déglu sëriñ bi la. Sëriñ bi moo jël ay matuwaayam ci Covid 19 bi, ndaxte xam na ni jamono fi mu toll yéeme na, doy na waar. Moo tax boo xoolee bala ngaa dugg si biir kër gi, am nañ benn test bu nekk foofu noonu, dañ la test, xool sa température ba nu mu toll. Bu fekkee normal na, ñu jox la masque, jox la gel, nga dugg. Fépp si biir kër gi nag, muy cuisine bi, muy ñëpp, maanaam fu waaye mën a nekk rek, teg nañ fa gel, teg fa masque pour maanaam respecter mesures barrières yi nga xam ne si maanaam noonu la gars yi bëggee ñu doxalee ko. Sëriñ bi nag, boo xoolee kër gi ni mu ko taxawalee, xam ne taxaw na ko ci taxawaay bu mat sëkk. Soo dë xoolee jamono bi sëñ bi da daan génn nekk si biir nit ñi, génnul fenn, parce que dañoo jël suñu matuwaay ci moom, parce que fii jamono toll moo ko laaj. Loolu moo waral liggéey bi demee.
Ñu nekk ci bunt bi itam ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax nit ku la defaree lu baax rek da nga koy wax. Bi ñu ñëwee gis na que ni accueil bi macha Allah, amuñu benn jafe-jafe ngir dugg fii ci biir kër gi. Ñu leen ciy sant, di leen ci gërëm bu baax a baax. Gis nañ ni ngeen di taxawoo mbooloo mi nga xam ne ñooy ñëw fii ci biir kër gi.
Waaw, parce que loolu la ñuy war, loolu tamit mooy fàgguteef sëriñ bi, loolu tamit moo ñu war, ndax boo xoolee symbole bi at logo bi, Makaarimul Axlaa la. Makaarimul Axlaa, lépp lu rafet si la bokk, lu ñaaw bokk si. Lu rafet nag buñ koy wax mooy ci teraanga la tàmbalee. Accueillir bi ngay accueillir nit ki ba tax mu am maam sofanteel at amouru mën a dugg, parce que accueillir bi nga ko accueillir rafet na. Loolu tax bi ngeen duggee di ngeen mën a toog, képp koo leen tasanteel tamit, bu leen ko tàllee seen micro dina am sawar a wax ci Sëriñ Abdou Karim, ndax wooteem bi du wootee gone, wootee mag la. Ñi si nekk ñëpp ay gone, boo xoolee ay gone lañ, waaye ku si jëflanteel sa xol day sedd si moom. Kon sëriñ bi li mu doon woote te doon ñaan suñu borom, suñu borom may na ko Sëriñ Abdou Karim Mbacké Sëriñ Fallu.
Ban relation nga am ak sëriñ bi ak lan moo leen boole, muy question bu mujj rek bala ñu.
Waaw, ñun nag ci kuréel xasida Makaarimul Axlaa moom Sëriñ Abdou Karim Mbacké moom Sëriñ Fallu mi nga xam ne si ku fi ñëw si yor magal gi, ñoom ngay fekk ci biir baas bi, ñu yor animation bi ci xasida yi, dundal ko ci culturel bi, dundal ko tamit, ànd ci at kuréel université bi nga xam ne tamit ñoom gis nga leen exposé bi ni mu rafetee, ànd si at képp koo xam ne yaa ngi ci biir fédération Makaarimul Axlaa. Loolu moo ñu boole soxna si nga xam ne si saa bu xéwal yi noppee, fépp foo xam ne gan yaa ngi ci biir kër gi, dinañ fexe indi la xéwal gi nga xéwlu. Maam loolu moo ñu boole sëriñ bi. Waaye lenn moo ñu marqué ci moom, mooy li gën a jafe si jamono, mooy naka nga mën a defaree nit ba ku mu gis ba foofu mu jaar rek nit ñi bëgg ko. Loolu rek moo ñu marqué si Sëriñ Abdou Karim Mbacké Sëriñ Fallu.
Ñu bëggoon a xam sa kàddu bu mujj rek ak ban ndigal ngay jox pèlerin yi nga xam ne dañuy ñëw fii ci biir kër gi ngir amal fi seen ziyaar.
Ñu bàyyi xel rek, xam ne sëb sëriñ daa am loo koy dimbalee. Li nga koy dimbalee nag dafa bokk ci lim lu wootee. Dañuy wax ne nit ki soo bëggee maanaam sa ànd ak moom rafet wala ànd gi yàgg, dafa am benn melokaan ak benn jikko booy ànd ak moom, mooy li nga ko fekk mu mel ko, da ngay fas yéene ànd ak moom ci loolu. Bu ñëwee fekk sëriñ bi ci noblesse, civilisé, Ci bëgg nit, ci ormal nit, ci gëm Sëñ Tuubaa, wóolu ko, yaakaar ko, waaye gëm waajuram bu baax ga. Ci loolu rek lañ ko fekk, ci loolu rek la ñuy dox ànd ak moom. Te képp ku ànd ak moom te bëgg kaa dimbali, foofu rek ngay ànd ak moom.
Di ko jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci ñun ak ni nga xam ne ñoon la ñu yombalee liggéey bi. Voilà, mbokki internet yi, seen kàddu di leen tàggu rek, di leen xamal ne ñu ngi woon fii ci Ndindy, kër ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq. Ginnaaw bi ñu amalee waxtaan ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci organisation ak ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi ñëw fii daal di fi amal seen ziar, di leen wax rek, yéen internet yi, seen kàddu yi, ngeen wëyal seen information lépp lu ñeel biir màggal gi, dinañu ci ànd ak yéen, di leen jox dig daje ba ëllëg, incha Allah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Société industrielle de transport et d'aménagement du Sénégal, SITRAMS.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Yow mi bëgg wàllum nettoyage, vidange wala sax ay gravats yu nga xamante ni dala sonal sa gox wala sa kër. Dañuy yëngu tamit ci wàllum fabrication de caisse, construction de bâtiment, waaye itam remblaiement de terrain. Bu bëggee aussi ci wàllum pavage, dinañ la jaay ba noppi daal di lay poser. Ñëw leen gaaw fii ci cité Damel, villa numéro 238 au deuxième étage, wala nga wooñu ci suñu numéro de téléphone bii di 33 860 33 31, 33 860 33 31. Citrams moo leen di ñaanal màggalu jàmm.